Receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
African Oriental Store, Africa, fii si biir America, ñu ngi leen fi amal seasoning ak lépp loo leen namm biir Gambia, diwtiir ak bagaasi ndekki yi ngeen soxla, canned beef. African Oriental Store andil na leen ko si seen xefi bët yi. Ba tey it amal nañ leen netetu gerte noflaay, yéet, ndawal. African Oriental Store nag mooy bitik bi nga xam ne lépp loo leen soxla mi ngi si biir. Amal nañ leen maalo, leket, tame, inde, andi cuuraay. Waaye it fàttewuñ suñ góor yi nga xam ne ni den tële seen néegi sëy yi. African Oriental Store indi na leen garab goo xam ne ni dina leen delloo seen kàttan. Ba tey it ñu ngi leen amal abaaya, dàll, abaaya boo munti xalaat bu jigéen ñu ngi ko fi am. Waaye it fàttewuñ góor ñi, amal nañ leen xaftaan, ñi amal nañ toobaan, cuuraay. African Oriental Store nag, bagage yii nii fépp foo nekk si biir Canada bi ak US di nga ko mun a am, ndaxte ñu ngi leen amal shipping. African Oriental Store, Africa si America, fii si Everett, Washington. Njaaxare jeex na.
Muŋ taata fo moo miliyoŋ jamaa, wolu le ye ɲiŋ peŋo taa. Coronavirus mu saasaa sotoriŋo le ti, anduŋ a maŋ a loŋ ɲiŋ mu kee le ti walla ɲiŋ mu musu le ti. A maŋ sii bo ɲoo to. Moo wuli jamaa fatafinduu bankoo kaŋ, wolu le ye ɲiŋ saasaa soto, anduŋ a ye i faa le. Coronavirus maŋ jaarali soto. Bari fanaŋ, a kibaari diimaa mu muŋ ti, a ye penguwo soto le.
Bukan wariŋe si million sa jupaye kuŋaŋar ama pikireti coronavirus. Coronavirus kan ka sumut kanu manje bajuta 5, bajuta 4, bajuta 5, bajuta 4, bajuta 8. Kan ka sumut kanu manje bukanak tuku gore. Bari ni baji ke bari sumu yene tere gudi ka sumuta kati coronavirus. Tate ten tembe ɲa ji baji pikire yen ko nem vaccine yen manje. Ano san awor na pour mana janga yo bangol na tanka fanga fo ka sumuta kati COVID-19.
Virus, coronavirus, virus.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mbaadiŋ juubee, miŋ be n juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. M be ali fo la le ko ne, bisimillahi, m be ali kontoŋ na ka bo naŋ le n na studio kono miŋ mu Gambian Talents TV ti. Comme ka ali ye ɲaamiŋ, kabiriŋ ɲiŋ Biir Gambia commencé ta hani bii, n ka naa le jaŋ ka wulaara wo wulaara ka sii ali jaŋ ka kuwolu kacaa minnu ye a loŋ ko wolu be Gambia kono, bayiri niŋ n ko Biir Gambia, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be Gambia kono, m be ka la kuwo le samba la ali ye naŋ, niŋ ali be discussion o soto niŋ a naata wo karoo la. Bari hani bii rek, ko n ŋa a fo ali ye ɲaa, bayiri alitolu be topic o je la bii, miŋ be screen o ɲaatiliŋo la. Bii nak, ɲiŋ ne be ke la n na topic o ti, fo nak, m be a jiibee la le ko, muŋ ne ye a tinna Scorpion o minnu keta n na national team Scorpion ti, wolu ye President Barrow la call ɲiŋ boycott, muŋ ne ye wo saabu, m maŋ a loŋ. Bari n lafita le alitolu fanaŋ ye ali la opinion o samba naŋ, ali ye a fo muŋ ne ye a tinna, fo wo ɲanta le, fo wo maŋ ɲaŋ na ka ke, ŋa a je le fanaŋ niŋ a tara nuŋ Jammeh la side la, a ka boys olu motivate baake le, surtout niŋ a naata n na national team la karoo, ŋa a je le ko a ye motoo dii doolu la jaŋ ne, a ye land dii moolu la jaŋ ne, a ye 1 million dalasi dii players olu la jaŋ ne. Fo ntolu fanaŋ, Gambian ntolu ye a miira ko boys olu ye miŋ ke i ɲanta ka wo le ke. Ntolu maŋ a loŋ de, alitolu minnu be n jiibee kaŋ, alitolu le ɲanta ka a fo n ye, fo wo beteyaata le, fo a maŋ beteyaa. Bari hani bii rek, m be a bula la, niŋ n dammaa maŋ tara studio kono, niŋ n na co-host be studio kono, n na Joolaa dindiŋo, m bee mu Joolaa ti, bari n ŋa a loŋ ne ko daal Maimuna le Joolaayaa tambita n taa ti, fo wonte?
A maŋ hani feŋ moyi.
Maimuna, bàyyi loolu, man dégg naa Joolaa Naka la léegi?
de. Dégloo dara. Ah, yow yaa ma war a wax naka la di. Ata commencé.
Kasume.
Kasumay kep.
Kokubu.
Eh, I beg.
Boobu nag bul ko try sax.
Léegi mu ma jéem a rusloo seen kanam, te loolu waruma koo nangu.
Man xam naa ne déggul Joola, soo du moom du mun a ñëw toog fii di ma wax yëfi Joola. Man maa ko gën a dégg Joola. Su bëggee pour ma jàngal ko Joola, na ma indil pen ak book mu taajal ma ko every month mu ma fay. Ak yéen mi nga xam ne yéen a nekk di seetaan, ku bëgg a jàng Joola rek, contact leen ma, jàngal leen.
Kon loolu dee na ba pare. Ma ne ko kon loolu dee na ba pare. Naka sa ngoon?
Ah, ngoon saa ngi nii rek, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di wax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk di seetaan.
Dégg naa ñu ne danga dem gàmmu, nga def yëpp nelaw.
Gàmmu ak nelaw. Gàmmu.
Fatou Samba warut laa yóbbuwaati gàmmu.
Gàmmu ak nelaw ñoo ànd.
Déedéet, ñu ne nga dem Koba, waxuñ la nga dem nelaw.
Dem naa def lu ma def yëpp ba pare. So obviously depuis 10 maa ngi foofu ba kañ, bët yaa ngi ubbeeku, obviously.
Loolu moo tax nga dem nelaw.
Fatou Samba sax daf doon junko.
Waaye léegi yéen judge leen.
Fatou Samba sax daf doon Fatou Samba daf doon junko.
Suñ viewers yi ñoo nekk suñ judge.
Moussa daf doon junko. Adam ak Aïssa Touré mi nga xam ne ñoo nekkoon si caméra sa gars yi doon junko, surtout man mi nga xam ne maa ngi toog benn place.
Waaye loolu reflected nag si yu ma gis, footage yu ma gis on.
Yéen gis leen footage yu doon seeg noonu. Gars yi dañ ñu doon jinkoo jinkoo yi. Gars yi behind the scene la gars yi nekkoon. Behind the scene lañ nekkoon. Xam ngeen gis leen gars yi moo tax. Xanaa leen Fatou Samba ak garab bu mag bu rëy bu muy furuk furuk foofu.
Yow dinaa la boole ak Fatou, comme que yaa ngi koo jur.
Daf doon nelaw.
Loo ñu mën a wax?
Kon ñu leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne welcome back to seen favorite daily show bi nga xam ne boobu lañ dee am di biir Gambia Show. Show la comme nuñ ko waxee rek, show la bi nga xam ne dañoo daal di waxtaan issues yi nga xam ne ñoo nekk di trend si dëkk bi. Fii nag soo duggee si social media bi, du social media bi sax, rajo, télé, foo munti duggee rek, nit ñi askan baa ko waxantoo may lan Scorpion si. Ku nekk ngay wax ne Scorpion si. Hay, Scorpion yi ñoo ko yor fu mu nekk nii, tay yi ñoo lëmbe réew mi, coow bi si ñoom la bàyyeekoo. Fii fu mu nekk nii gis nañ ne démba kooku di président Adama Barrow jox na école bi nga xam ne pour gars yi mun a dem meet foofu ca biir State House. Waaye at the end of the day gars yi show open foofu sa State House. Ñu gis ne coow bi bëri na, wax bi bëri na, ku nekk nga wax lii ak lii ak lii ak lii moo tax gars yi génnuñ foofu. Waaye question bi mooy, lan moo nekk the reason behind Scorpion nangu ñoo answer to the president's call démb foofu ca biir State House? It depends on you, the viewers. Ñun yéen leen fi nekkal, mun ngeen a call, ngeen joxe seen contribution. Léegi tey ñu génne leen number si seen screen si pour ngeen mun a gis ne mun ngeen a call ngeen contribute si show bi, because show bi yéen a ko moom su ne biir Gambia, yéen ñëpp bokk ngeen si, ñun ñëpp a ko moom. Su baaxee ñun la, su bonee ñun la. Kon war ngeen a génne si ngeen joxe seen contribution si towards topic bi nga xam ne boobu leen indi mooy wàllum football. Ma laajte Aïssatou ndax moom mi sax di wax mun na football.
Man mun naa football yi. Man maa xam daal, xam na ne mun naa football te dama dee support football.
Laay Laay lay laa kon office bi fii war nañoo organise bii tournament bi nga xam ne.
dama dee over seetaan football. Maa ngeen bañ ma nekk seen striker.
Journaliste yi nekk form seen team, caméraman yi form seen team ak technicien yi.
Loolu war naa ne.
Boobu stadium la moo nekk.
Maari.
Biir
war a gis Fatou Sama di play football. Mooy loolu.
Boobu biir stadium leen koo host. Te dafa nekk live Facebook ak YouTube. Ngeen mun a seetaan, mun a enjoy seen bopp. Da ngeen fa ne ñun ñëw toog si biir studio bi ak génn di wax rek mu nekk suñu liggéey.
Kon bés ni ki tey maa ngi dem train.
Ñun raw leen loolu.
Yeah, I'll start training.
Waaw, commencé leen di préparer. Léegi tey ñu jox leen date bi ak everything pour mun a gis ne.
Waa, mbokk yi, comme Maymuna lu mu ko waxee, tàyyi na internet bi yëpp ñu nekk di wax moo nekk suñ national team, Scorpions yi, ñoo xam ne ñooñu ñoo qualify for Cameroon pour ñu dem AFCON. Waaye gis nañ na depuis buñ qualify, a lot of things has been happening, you know.
Coow yi bëri.
Coow bi bari na, ñeneen ñi ñu ne
xaalis amut.
Xaalis amut, nekkuñ di am seen bonus si, ñeneen ñi sax accuse nañ of GFF, ñeneen ñi ñu ne seen players yi sax dañ dee mun a fay seen own ticket ñu dem camping ground bi, ñeneen ñi ñu ne leen dañ dee wax ne dinaa leen ko refund, loolu du dee mun a ñoo am. So ñu gis nañ ne the under 20 team, ñoom itamit who went to Mauritania and Senegal, ñu did a very wonderful job and represent the country. Ñooñu tamit am nañ si xaalis, waaye under 20 nag show up nañ, and under 19 volleyball team bi ñooñu tamit ñu ngi fa, te ñooñu yëpp am nañ si xaalis. But we did not see the players of the national team
ñu present foofu.
Exactly, si State House bi. Luñ gis moo nekk Lamin Kaba Bajo and Ousmane Cho Dramé, ñooñu ñoo fa nekkoon pour ñu jël xaalis bi on behalf of So lii nekk na loo xam ne nit yëpp ñu ngi see wax.
the national team.
A lot of people said that because players yi dañ feel ne xaalis bi ñu leen jox dafa tuuti.
Xaalis bi ñu leen jox, it's almost to 11 million point 1 lañ leen jox.
14 point.
14 point moo nekk the whole amount bi, but then Gambia bi, under senior team bi ñoom Yes, ñoom 11 million lañ leen allocate.
luñ allocate for them.
Then the other teams tam ñu am 2.5 million, ñeneen ñi ñu am, I think, half of a million. So lii moo nekkoon lu xewoon démba si biir State House. Waaye nag, a lot of people ñu ne Jammeh su fi nekkoon daf doon motivate players yi more, because most of this, comme suñ demee ñu represent country bi, ñu make wonders, su ñëwee Jammeh daf leen dee mun a happy loo and all. But people also say that soo gisee President Barrow defut loolu, moom the president now interest am bi, his main focus is on the political aspect of everything, because xam nañ ne elections bi mu ngi ñëw te moom nag dafa bugg a win.
Yeah.
So ñeneen ñi tam loolu lañ wax. Ñeneen ñi tam ñu ne ndax président bi rek a ko war a def. Ñeneen ñi tam ñu ne philanthropist ñu nekk Gambia fii, ñoom tam mun nañoo génn si pour ñu support lu nekk si national team bi, because xam nañ ne it's a collective work. The government cannot do it alone. Gambia should come together and ñu mun a help wante. Waaye lii nag ñun, that's the opinion of people. Nit yi lii lañ wax. So we are just here to facilitate ñu wax ak yéen mi nekk di ñu seetaan. Yéen tam ngeen call, ngeen jox seen contribution si, ngeen wax ñu whether it is wrong or it is good, you know, whether they are on the right track or not, boycotting the president's call at the State House.
Aïssa, yow xam nga ne président su la ooxee loolu doon na lu rëy. Xam naa ne yow mi sax su la ooxee di nga daw ba bugg a dee.
But I am always present at presidential.
Di nga daw ba nga bugg a dee dem pour dem foofu. So topic bi doon na loo xam ne it's something very interesting. Te xam naa people out there ñu nekk di seetaan will very happy to call, ñu mun a gis ne gars yi participate ne. As so what you were talking about when it comes to the side of motivation to the young people out there, we could vividly remember si bés bi nga xam ne boobu la Gambia qualify pour dem pour AFCON.
Loolu fu mu la fekk?
Fii la ma fekk, ñun ñoo demoon sax. Ñun ñoo wàcca dem si suuf, ñu gis the turnout was very large. People were very happy. Xam nga ñu ngi kontaan pour mun a gis ne for the first time Gambia qualify neen pour African Cup of Nations bi nga xam ne moo war a am si ay jamono yi nga xam ne moo yooyu leen nekk di séntu. So people were very happy, but at the end of the day, soo bàyyee sax da ngaa gis ne motivation bi amut when it comes to the young players nga xam ne ñoo nekk di represent country bi, because soo bàyyee sax da ngaa gis ne team bi, a lot of them young people leen, ay xale ndaw ñoo nekk di player li nga xam ne moo nekk Gambian team bi. So I believe ne li nga xam ne moo nekk motivation bi when it comes to financially, so pour gis ne team mun naa dem forward, pour mun a gis ne team bi mun naa participate fully without having issues, money, xaalis dafa war a nekk, because without xaalis lii nga xam ne loolu la nga nekk def duñ ko mën a def. So I hope ne the money aspect loolu doon na loo xam ne they have to work on it a lot, because suñ
Waaye fooguloo ne tamit they can still represent the country, you know, ñu bañ a séntu xaalis bu fa nekk?
Xam nga ne it's Xam naa your country comes first, but obviously xam nga doo bàyyi sa soxla si li nga xam ne loolu nga nekk def pour mën a gis ne represent nga di country.
Your country comes first.
At the end of the day duñ la jàppee dara, duñ la value. At xam nga football tam dafa risky, mun ngaa am foofu am injury si nga xam ne mun na laa yaaxal sa soxla for the rest of your life. So I hope all those things war nañ koo put in place pour mën a gis ne mun nañoo jàppale gaay. So the money aspect war nañ see work a lot pour mun a gis ne xale yi mun nañoo am enough money bi nga xam ne boobu la gaay soxla. There are certain people amuñ benn carrière, football bi rek moo nekk gaay seen carrière. Soo bàyyi sa xel bu outside world da ngaa gis ne nit ki football rek la nekk def, waaye nit ki millionnaire la, borom xaalis la, xaalis la am. Waaye biir Gambia fii loolu is the opposite. Dangaa gis player bu nekk di play si national team bi sax nga ko gis muy runga si suufale di dem uti moto, di ñoo dee def dox di dem uti moto, dañ dee tasee gaay. So the money aspect doon na loo xam ne war nañ see bàyyi seen xel bu baax a baax pour mun a gis ne they are financially independent, pour mun a gis ne mun nañoo faj seen soxla. Comme na ko doon waxee, nekkul ne government bi kese ñoo war a gis ne ñoo war a génn si pour mun a jàppale di young football si nga xam ne yooyu leen am. We have Gambian philanthropists yi nga xam ne ñu ngi fi am xaalis ba bëgg a dee pour mun a gis ne mun nañoo génn. Soo seetloo, when it comes to national development, it's a collective responsibility pour mun a gis ne dëkk bi mun neen ko yóbbu kanam. Nekkul ne nguur bi kese ñoo ko mën a def. Nit yu bari war nañoo génn pour mun a gis ne mun nañoo jàppale gaay pour mun a gis ne seen goal si nga xam ne yooyu la gaay soxla mun nañ koo am. Soo nekkul ne government bi kese ñoo war a jàppale gaay when it comes to the money aspect. Loolu moom déedéet, fooguma ko. Yeah.
Waaw, so léegi call leen, ngeen wax ñu yéen loo leen xalaat, send leen tamit seen comments or seen text messages. Ngeen wax ñu what do you think, whether the boys could, mun, ñoom war nañoo boycott the call of the president, because a lot of people think that it is disappointing because ñoom waruñ toon a seetlu xaalis bi, ñoom daal Gambia lañ waroon a gis. Waaye boys yi tamit ñu ne, because dañ gis ne mun naa, trend bi mun naa continue because dañ dee bàyyi seen soxla yi, they pay their air tickets, you know, ñu bàyyi seen clubs yoo xam ne ñooñu, those people are paying them money pour ñu mun a ñëw represent country bi. So lii nekk na loo xam ne gars yi ñoo ko wax.
Gars yi ñoo ko wax. So it's obvious fi fu mu nekk nii, gars seen interest dañ ko war a bàyyi xel a lot when it comes to how gars yi du ñoo mun a make things work better for themselves, ñi nga xam ne ñoo nekk si national team bi, ñoo fa nekk di play. But I hope ne li nga xam ne moo nekk boycotting bi, I hope the best thing bi ñu waroon a def, maybe ñu suñ demoon foofu ñu waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk pour mun a gis ne di issue bi naka lañ ko solve amicably. Xam nga so, xam nga tamit it's disappointed pour nga gis ne ma jox la an invitation pour nga mun a ñëw ñu meet, and at the end of the day, soo up loo xam nga dafa indi a lot of chaos ak li nga xam ne moo nekk disappointment. So I hope ne waroon nañ koo def in a very amicable manner bi nga xam ne mun nañoo toog pour mun a gis ne issues yi nga xam ne yooyu la gaay nekk di face, naka lañ ko sort out. Because soo bàyyi sa xel, national team bi doon nañ a lot for the Gambian people, te people fi mu nekk ni appreciate nañ gaay a lot. Soo seetloo si teams yi nga xam ne ñoo qualify, fi mu nekk ni Gambia seen tur mu si kaw when it comes to football. Xam nga time boobu soo waxee football ñu ne, "Hey, demal fële Gambia, xam munuñ dara when it comes to football." Waaye fu mu nekk ni gis nañ ne affaire si change nañ, especially bu demee ba realize ne fi mu nekk ni qualify nañ to go to the AFCON championship bi nga xam ne boobu moo war a happen in some years to come. So doon na loo xam ne people appreciate nañ ko nag.
Am na ñu wax ne sax this can affect their performance suñ demee Cameroon for Africa Cup of Nations.
Si li nga xam ne moo nekk si wàllum financial issues yi nga xam ne yooyu la nga nekk di am, obviously dafa lifin, dafa affect gaay, because in order for a team to move better and strongly, they need money. So xaalis bi moom bu leen ko caaxaane, xaalis bi, yëfi xaalis bi moom gaay buñ ko caaxaane. Ate soo bàyyee sa si ay jam, kon noo ko doon waxee si ay jamono yu passé, kooku di former président Jammeh moo fi nekkoon, despite all odds ak wax yu bëri, coow yi nii ak nii ak nii, but when it comes to the national team moom, ñoom ñi sax xam ne hay, da ngaa gis ku nekk yaa ngi amee sa wëlis.
Why do you think that the president is not doing that?
Fi fu mu nekk nii, ku nekk lu nekk xëj na fi. Ku nekk da mun na, nit ki mun naa wax ne fi fu mu nekk nii main focus am bi si wàllum politique bi la nekk. Te soo bàyyee sa xel, ñu ngi si political season. So moom fu mu nekk nii, xam naa di main focus am bu mu am si time si politique bi la nekk, xam nga nu moo campaign ak nu moo raise fund for his campaign and all those stuff. But foog ma ne loolu dina dem to the extent of dafa mun a fàtte loolu nga xam ne moo nekk di national team. Ñooñu waruñoo fàtte gaay because dem def nañ a lot of sacrifice for the country. So war nañoo jàppale gaay ba baax a baax a baax. Yeah.
Waaw, am na ñoo xam ne tamit ñooñu tam ñu ne, where's the FIFA money that, you know, was sent to the Gambia? Because xam nañ ne dañ dee send FIFA money, FIFA money daf dee ñëw, nga gis fédération si tam ñu mun a help seen boppa. Waaye ñeneen ñi tam said a lot of people are at the GFF ñoo xam ne they are all corrupt. It's an allege. I did not say it. People are the one that are saying it, you know. They're using too much of resources on waste and wasting things, you know. So these are kind of things that it's happening. So, but I guess, man fooguma ne daal the xaalis bi matters. They can still honor the invitation. I don't know what happened, who's the mediator. I think Bakar Badjie is the mediator between the federation and the president. So he can still, you know, talk to the president with regards to all these issues happening instead of, you know, just being at times that they mun a back the government with regards to they don't have resources and all. Because in one of his interviews, he said ne ñooñu buñ doon dem for the 2 weeks camp, I think the budget that they brought was high. The minister said categorically clear ne ñoom they don't have that much finance to be given to the players. But imagine ñu ne ne ngeen dem wàññi seen budget bi, budget buñ isi Moo ëppa buñ delloo.
moo ëppa.
So meaning, you see they spend almost to 12 million or 9 million just for 2 weeks camp. Loolu nekk na loo xam ne it's something that people Gambians are talking about, because they think that they're wasting state resources and everything.
When it comes to football moom kay, it's not a waste of state resources.
Really?
Man sax suma sañoon damaa nekk football kat di.
Waaye mënuloo.
Yeah. Man football rek laa mun.
So you guys can call, send in your text messages, ngeen wax ñu, because yéen tam soo leen waxut ñun duñ xam the reason la. Te yéen tam wax leen ñu, atolu ye a miira muŋ ne ye a tinna Scorpion minnu keta National team players olu ti, ye president o ɲiŋ na call ɲiŋ boycott, bayiri ŋa a loŋ ne ko ye kabiriŋ i qualified for AFCON, saayiŋ i bi taa Cameroon le ka taa ɲiŋ tournament o play, bari ŋa a je le ko kunuŋ under 20 niŋ under 19 volleyball team, wolu dammaa le be nuŋ State House.
national team.
Itolu players olu ɲiŋ bee ye baŋ ne, i maŋ soŋ ka taa. Fo pare ŋa a je le fanaŋ ko, on behalf of Scorpion olu, ŋa Ousmane Cho Drammeh je miŋ mu Scorpion olu la manager ti, and also Lamin Kaba Bajo, the president of the federation, wolu le ye kodoo ɲiŋ receive on behalf of the president. So, ɲiŋ ne mu kumoo ti miŋ be keriŋ ɲiŋ waatiŋ kono social media bee be a fo kaŋ, doolu be a fo kaŋ ko boysolu maŋ ɲaŋ na kuwo ke, doolu be a fo kaŋ ko i ɲanta kuwo le ke. So, m maŋ a loŋ unless atolu minnu be n call kaŋ, atolu ye a miira miira. Moolu fanaŋ ko niŋ a tara nuŋ Yaya Jammeh le be nuŋ jaŋ, wo be boysolu seewondi la baake le. Doolu ko faŋ a se 1 million o dii noo gaalu la, ko a ye miŋ dii under 17 olu la.
Each.
Doolu fanaŋ. Yes, each. So, you see.
Gaa dañ daan ceeb time boobu de.
Waaw, dañ daan ceeb, boobu Jammeh la, man sax ceeb naa time Jammeh.
Gaa loolu leen bëgg. Noos boobu la, xam nga Gambia dañ bëgg a noos.
Ku bañ noos? Ñoom ñi ñoo seetaan sax xam nañ ne, xam naa ne gaay kenn bañul noos. Waaw.
Noos ñëpp a ko bëggoon, enjoyment, ñëpp a bëgg a enjoyment. So comme nu ko Aïssa waxee rek, mun ngeen a call si 7028554, 7028554 pour mun a contribute si programme bi, ngeen joxe seen thoughts ak loolu nga xam ne loolu ngeen foog Scorpion si loolu leen war a def pour mun a gis ne mun nañoo avoid li nga xam ne loolu la gaay defoon démb. Doon na loo xam ne coow bi bëri na, ñi ñaa ko waxantoo, foo munti dem rek ñi ñaa ko waxantoo. So ñun mënuñoo xam the reason behind all that, te mënuñoo toog di wax ne fii gaa luñ def mooy the best thing to do wala lu gaay def waruñ ko def. Ñu leen toog fii rek pour mun a waxtaan ak askan bi, pour mun a jox ñun tam suñ thoughts ak suñ am li nga xam ne loolu lañ foog ne loolu la gaay waroon a def better pour mun a gis ne mun nañoo solve this issue amicably when it comes to certain issues yooyu mooy difficulties yi nga xam ne yooyu la gaay nekk di am si national team bi. Aïssa, comme ni ma ko waxee, lii doon na loo xam ne nekkul ne comme nguur bi kese loolu leen war a yaakaar, because soo bàyyi sa xel, Gambia when it comes to suñ am-am dafa tuuti a lot, luñ dee am dafa tuuti, bëriwul. So I hope ne tamit local nit yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom tam mun nañoo gis ne mun nañoo contribute, because soo demee to the other side, am yeneen parti fii, dangaa gis ne nekkul ne nguur bi kese ñoo nekk di jàppale loolu di seen national team bi. Am certain citizens, there are certain citizens yi nga xam ne dañ génn si pour mun a gis ne mun nañoo jàppale li nga xam ne moo nekk national team bi si am bépp yëngu-yëngu bi nga xam ne boobu la gaa nekk def. But Gambia fii soo bàyyi sa xel, support bi tam is a problem. Ñun di local people bugguñoo génn si pour mun a gis ne mun nañoo jàppale suñ moromi Gambien, because Gambia, pour mun a jàppale loolu di moromam Gambien dafa doon loo xam ne loolu a lot of difficulties bi nga xam ne boobu lañ nekk di face fii. So nekkul government bi kese ñoo war a def lii, but ama ñun tamit among us war nañoo mun a gis ne mun nañoo génn pour mun a gis ne mun nañoo jàppale national, because ndam su ñëwee du wax ne nguur bi ñoo ko moom.
Waaw.
Dañoo wax ne nguur bi, ndam bi Gambia ñoo ko moom. So I hope ne ama ñun ñëpp war nañoo génn si, it's a collective responsibility, being it you, yow, keneen ak keneen ki nga xam ne am nga the resources, am nga xaalis bi, am nga finance bi pour mun a jàppale di national team. Yaaxut dara, mun ngaa ñëw nga jàppale gaay.
Waaw, yéen mi nekk di ñu seetaan sax, atolu fanaŋ se ali la contribution o dii noo, bari Gambia kuwo lem, so Gambia nak moo bee le denta a la. So ali call ke, ali ye ali la contribution o dii, ali si ali la comment solu fanaŋ ke noo na YouTube comment box o ɲiŋ kono, i si a je moolu ye a loŋ atolu fanaŋ ye miŋ ne miira. Fo a ɲanta le, fo a maŋ ɲaŋ, bari m maŋ a loŋ. So atolu le si a fo noo n ye noo, niŋ a naata wo kuwo la karoo la.
Yeah, I hope am nañ fi statement bi nga xam ne boobu la waa State House release with regards to affaire yi lii bi nga xam ne boobu la gaay demoon foofu. And the statement goes foofu si seen official page bi sa Facebook, ñu ko bindee State House of the Gambia. Te luñ ko binda mooy President Barrow present 14 million to three sport teams. His Excellency President Adama Barrow awarded a lot of 14.1 million to three sport teams. This includes 11.1 million to the Senior Scorpions and 2.5 million to the Under 20 Scorpions and half a million dollars to the Under 19 national volleyball team. The awards are given in recognition of the team's outstanding performance in various international competitions, particularly the Scorpions for the Gambia's maiden qualification in the CAF Africa Cup of Nations finals in Cameroon. President Barrow made the presentation today at, mooy nga xam ne moo nekkoon démba, today at the State House in Banjul. The ceremony was witnessed by representatives of the various teams, technicians from GFF and volleyball team, as well as the athletes. In their vote of thanks, Tijan Mar, captain.
That's the captain for under 20.
So danga maa jaane danga xam football kat yi.
Wax naa la, xam naa gars yi.
Tijan Mar, captain of the under 20 squad, and Lamin Jammeh, first vice president of the national volleyball team, both praised President Barrow and his government for the award and continued support to the development of sports in the country. The Honorable Minister of Youth and Sports, Tourism and Culture and Fisheries joined the president to welcome the team. Honorable Bakary Badjie, Minister for Youth and Sports, said despite competing for national development priorities, government continues to provide the limited resources to encourage sports development and sport support to sportmen and women. The message ends.
Amazing. So you see, there was no vote of thanksgiving on behalf of the national team, the senior team.
Mooy the Scorpion.
But instead, Tijan Mar of the Gambia under 20, who is the captain, was the one that gave a vote of thanks on behalf of his teammates. And then Lamin something did also give a vote of thanks on behalf of the Gambia volleyball team.
Team.
So
it shows ne
we actually got to thank Bakary Badjie and kudos to him, since he took over office of the Ministry of Youth and Sport, a lot of things has happened.
Changes.
Changes. A lot of changes did happen. Like, we have to be honest. A lot of changes has happened since he took over office. Dangaa gis ne for the first time, the senior team were traveling. Ñu obtain a private jet.
Dafa neex.
Private jet.
Dafa neex.
You know, dafa neex kañ. Come on. At least they deserve that. People that are representing your country, the least they deserve is giving them such treatment. And I think loolu fu nekk la, dëkk bu nekk dañ ko dee def. If you have the resources, you can help out. Most definitely, you have to help them out.
Waaw, so I hope ne national team bi dafa doon loo xam ne dafa war a nekk suñ priority. So ñu ngi urge government stakeholders yi, individuals yi, pour mën a gis ne gars yi dañoo génn si pour mun a jàppale di national team. Kon nu ma ko waxee rek, nekkul ne government bi kese wala nguur bi kese ñoo mun a jàppale gars yi. So nit yi ñoo war a génn si pour mun a jàppale gars yi ak yéen mi nga xam ne yéen a nekk di seetaan. Xanaa bëgg leen a call pour mun a wax seen concerns with regards to the national team. Génn si leen ngeen call, ñun tam ñu déglu leen, ngeen mun a jox seen thoughts ak li ngeen foog ne loolu la gaa war a def pour mun a gis ne mun nañoo jàppale national team bi.
Yow sax, kay ma laaj la yow, how many people did you know si national team?
Yow nag, man team bi yëpp laa xam.
Waa léegi startal ma si goalkeeper bi.
Ma ne xanaa understand loo, team bi yëpp laa xam.
Déedéet, déedéet, wax ma rek léegi. Yow wax ma rek, yow startal ma si goalkeeper bi.
Déedéet, déedéet, xaaral ma compter man ñu ma xam. Daf ma bëgg a jaande moom moo dee seetaan football.
Non.
So si
léegi, non, déedéet, déedéet. Yow tontu ma rek. Léegi start, ñu starté léegi, name one or two goalkeeper that you know.
Déedéet, when it comes to the goalkeepers, xaw ma ñooñu. But si ñi nga xam ne ñoo nekk si national team bi, mun naa name few people. I can name Steve Tarawale.
Bàyyi naa. Waaw, you know Steve, everybody knows Steve.
Yes.
Ku nekk daal xam na Steve Tarawale.
Ak kii Steve.
Gis ngeen, xamul de.
Gaañ ay gaa dañ ma nekk di jaay di lan, ñoom kenn ñoo xam national team bi. Am naa Steve Tarawale ak, xaaral, Modou Barrow.
Modou Barrow, ok.
Ak maa ngi ñëw. I know them.
Kay demal rek.
Ak xam naa gaay yi. Ak kan? Mohamed Cissé am na fa.
Mohamed Cissé. Mohamed
Am na fa, danga ma nekk di lii rek. Am na si national team bi.
Mohamed Ceesay, I am still thinking Mohamed Ceesay.
Ak Musa Barrow.
Waaw, Musa Barrow.
Musa Barrow mu fa. Ak kan? Maa ngi try to recall, but I know them. Xam nga fu mu nekk nii, caméra yaa ma face, moo tax maa ngi bëgg a fàtte most of them.
Dara jotewut ak yow ak caméra.
Ma ne dama xam ne
da ngay toog si kanami caméra bi.
Man dama dee support guys, so dama xam guys. Ñoom kan? Steve Tarawale xam naa ko. Waaw, kooku tam.
Mention nga ko over two times now.
Xam nga la, bu ma sonal. Xam naa dina sonal, xam naa gars yi a lot. So I hope ne ñi nga xam ne ñoo nekk di seetaan, ñoom tam mun nañoo call pour mun a gis ne mun nañ maa wax the most of the people yi nga xam ne ñoo nekk si national team bi. Bu leen ma blame, but xam naa gars yi, dama fàtte rek. Comme ni ma ko waxee, caméra baa ma fii, so moo tax ma daal di fàtte most of the names, but I know them very well. Xam naa gars yi.
Trying to act smart.
Actuma benn smart. I know them very, I know them very well.
acting smart.
Yow ma da nga bëgg pour ma wax la ne da nga xam national team bi, xamuloo fa kenn. Xamut fa kenn. Xamuloo fa kenn.
Xam naa Cheikh Sibi.
Ah, gis loo. Waxoon naa ko fii di.
La?
Waxoon naa ko fii.
Laay réere la, gars yi ñu ngi laa seetaan. So yéen tam wax leen, xanaa dafa wax tuuti Cheikh Sibi. Xam naa Cheikh bi, Cheikh Sibi. Xam naa Toldo. Steve Tarawale. Kan waati? Mohamed Badamosi. Musa Juwara.
Am na ku fa sant Jaaju sax. Waaw.
Waaw. Kii Jaaju, something Jaaju.
Gis loo, xamul. Ada, xam nga dafa mën a jaay gaa fi di wane moo dafa am national team bi, mu ngi nii, mu ngi càng.
Maodo Jaaju mu.
Xam nga caméra bi su la tiimee da nga dee fàtte yeneen yi.
Fàtte fan?
Da ngaa fàtte, it's obvious, da ngaa fàtte.
Léegi yéen xam ngeen ne man maa ko gën a xam senior team players yi. But still, you can still call or send your comments on our comment box so that we will know what you think of the Scorpions boycotting the president's call, because xam nañ ne démba they went to the State House, that is the under 20 team and the under 19 volleyball team, and then they were giving A check of 40 million altogether.
checks.
The national senior squad team got 11.1 million dalasis for the whole team.
Léegi Aïssa, ma laajte la, so xam nga xaalis bi receive ne ko on behalf of them.
Yeah.
So léegi su jëlee xaalis bi yóbbu ko si gars, xanaa gars duñ jël xaalis bi wala la? Loolu moo ma jaaxal di. Xanaa gars duñ téye xaalis bi?
That's a very good question. We have to ask these players.
Waaw.
Comme que ñoom, they receive the money on behalf of them.
Yeah.
Are they going to still reject the money? We want to know. I tried to call Bakary B. Baji at the Gambia Football Federation, but I could not get him. Since I came in the morning, I was trying to call because I was told that's his number. I was told he is the communication officer at the Gambia Football Federation, but I tried calling him on several times. He did not pick. The first time it rang, but the previous ones, they are like, the mobile number you're calling cannot be reached at the moment. So it's rather unfortunate that some of our officials at these positions are not being media friendly.
Dañ dee daw ga.
Yeah.
Dañu dee daw bu baax sax. Te loolu doon na loo xam ne ñun tam bëgguñ ko. So we are, dañ nekk fi to clarify everything. Xam nga soo bëggee,
And we are here for the public.
Soo bëggee certain informations, foog nga call the right authorities pour ñu gis ne mun na laa leeral everything.
Right.
But at times da nga dee call gars yi, dañ dee foog ne leneen ak leneen, so dañ leen dee daw, dañu dee daw. So doon loo xam ne ñun tam bëgguñ ko. Bu leen ñu dee daw, ñun seen ay xarit leen. So back to lu ma la waxoon. Xaalis bi dangaa duñ ko jël wala duñ ko jël?
Man, I know a couple of senior team players. I will ask them whether da ngeen a jël xaalis wala doo leen ko jël.
Comme que
we want to know. Comme que they said that they
bëgguñoo dem meet président.
Waaw.
Waaw, so xaalis bi loolu tam.
Over some bonuses. Imagine. And Sierra Leone nag seen président mi said, promised them suñ qualify daf leen a jox a plot of land each player and an amount of money, and he did that.
Loolu leen bëgg a gis fii, Aïssa, loolu moo nekk di lag behind.
So do you think that it is absolutely wrong, you know, amuñ xaalis boobu noonu? But man, si man, dëgg neex Yàlla, let's be honest, are they doing it for the money or are they doing it for the country?
Ah, loolu tam jar naa laajte.
Because if you're doing something for the country, I don't think you need to, you know, go That extreme miles to boycott the call for the president? It's just to meet the president. At least, man, if I was their captain, mun naa dem si president and said, "This is what we lack, and I think the federation can work on that." Yeah.
Dafa ne dafa yomb.
Yombut de, waaye mooy loolu.
Man ne danaa dafa foog ne dafa yomb. Xam naa dugg ci football pitch bi pour mën a gis ne mun na ñëw kick tànkaam yi. Mun na ñëw kick tànkaam yi.
Maa nekk striker bu garaaw.
Ah, déedéet, déedéet, ay beeg yow moom jàppal si studio bi, mic bi ak pen bi, boobu moo la jig. Waaye si biir field bi moom soo fa duggee, ah, Adam every day mu yóbbu lopitaan. Te xam naa ne Adam amul kàttan boobu ak the strength pour mun naa carry every time to take you to the hospital. Comme ni ñu ko waxee rek, nit yi nga xam ne ñoo nekk di seetaan, yéen a ngi seetaan biir Gambia Show, bàyyeekoo fii ci biir Gambian Talents TV. Tey nag ñu indi leen topic bi nga xam ne am na solo bu baax a baax a baax a baax. Waaye tey nag dafa mel ni joolaay ak séeréer yi ñoo nekk di seetaan. Ay séeréer yi ak pël yi ñoo nekk di seetaan moo tax. Ah, gars yi bañ a call di pour mun a gis ne mun nañ ñoo joxe seen contributions towards the programme.
Ñu ngi leen mere.
Déedéet, mere loolu leen bugga ngeen call ngeen wax ñu lii ak lii ak lii ak lii ak lii ngeen foog loolu la gaa war a def. Ba tax nga soo leen to call tam ñun tam duñu mën a xam. Soo leen wax ne pël yi ak séeréer yi tam try leen ngeen call. Number yaa ngi noonu seen kanam, 7028554, 7028554. Dañ ko daal di bantuwaate rek, 7028554. Boobu ngeen a call pour mun a gis ne da ngeen a joxe seen contribution ci programme bi nga xam ne boobu lañ leen indil tey, mooy di when it comes to national team bi nga xam ne déema boycottoon nañ pour meet kooku di président Adama Barrow ci State House, ci oote bi nga xam ne boobu la gaay oote gaay ci biir State House pour ñu mun a uyu gaay. So call leen pour ngeen mun a joxe seen contribution, ngeen bàyyi loolu, neexal naa leen yow pël yi ak séeréer yi.
Yow doo bàyyi pël yi ak séeréer yi.
Suma doom lañ, xam nga.
Voilà, xam nga ñaari joolaa ñoo fi toog tey te bëgguñ, you know, ñu ñëw ñu attaque ñu with full force.
Gaa su ñëwee dañu fekk fi xam ne ne ñun doole rek lañ am. So we are ever ready when it comes to fighting moom. Ok.
Man, I have no fights in me though.
Xam naa ne amuloo doole, man maa ngi fi te pat. Man xam naa ne amul doole, waaye man maa ngi fi, dinaa la jàppale bu baax when it comes to xeex. Waaw, I will help you a lot pour ñu mun a gis ne mun nañoo xeex. So call us yi.
So call leen yéen tam ngeen wax ñu, 'cause we learned that a lot of people are saying this might affect the team living bu fa nekk, because they have the team spirit and everything. So ñu ne it can still be affected because of, you know, they're not giving the motivation that they needed, you know, xaalis bi dafa ndaw. And tamit players were complaining of bonuses that we are not giving to them because they believe that they did a wonderful job and then, you know, dañ war a am that gratitude given to them or gesture, should I call it that way?
Or a source of appreciation. Because they've done a lot. Because soo bàyyi sa xel, lii doon na loo xam ne for the first time mu ngi happen si Gambia bi. Depuis kañ Gambia ñu ngi play. Dafa demoon ñi ci dañ demoon, dañ lose on hope when it comes to the national team. Ko wax dafa ne, ah, ñi mënuñ football, Gambia xam mënuñ football, mënuñ football, but li nga xam ne moo nekk victory bi nga xam ne boobu lañu amoon.
Man nag, I don't know, but since they started this qualification round, I was optimistic ne dañoo qualify.
Yow.
No, seriously.
Dégg nga ko mu ñu jaay dafa xam football.
No, seriously.
Ma ne mu ñu jaay ne dafa xam football. So ñooñu di seetaan, dañoo wax gars yi in few minutes suñ technicien yi dinañ play vidéo bi nga xam ne mooy si qualification bi nga xam ne boobu la Gambia qualify si AFCON bi si ay waxtu yu passé. Xam nga ne Westfield doon na place boo xam ne foofu la ñuy dee daje. Yow mi sax xam naa ne keroog eggul nga si moto, dina gisu rek ak suñu caméra.
Man moom dama dem ba si seen hotel.
Ay waa xale bi le, ma ne ko ay waa xale bi le, dafa amul chance rek suñu caméra yaa ngi ko capture sun, waaye su nekkoon lu Dañ ko doon déedéet, doo ñu mën a gis, xam nga caméra yi mooy loolu.
Te dama leen doon daw nag. I was running away from the camera.
So génnoon nañ dem si biti pour yëngatu ak yooyu, most of the youth yi nga xam ne génn si nañ pour célébrer. Ay sax yaa war na nekk foofu bés boobu, da nga war na gis keroog Gambien si ñu doon célébrer, they were very, very happy su ñëwee si victory bi nga xam ne boobu la gaay am. So I hope ne kontaan bi nga xam ne boobu lañu amoon mu daal di continuer pour mun a gis ne mun nañoo dem AFCON. Xam nga ne xaalis tam su amul duñu mun a dem si AFCON bi.
Waaw, so I think lii now is the time pour ñu mun a make plans of seen budget bi and everything if people needs to contribute, because this is about teamwork. This is about coming together as Gambians to make sure ne comme dem nañ AFCON, you know, you win cup bi ñu asi ko Gambia. Loolu tam dafa nekk a history and it will go down in our history books. Te gis nañ ne like Sadio Mane was predicting Yal na Gambia ak Sénégal ñu tase final. But he predicted Gambia, Sénégal ñooy ñëw win. So.
Ñaari gaynde, gaynde ak lii.
Spain.
Gaynde ak Scorpion fu ñu tase. Boobu de nar naa neex, Aïssatou. Ma ne ko boobu de nar naa neex te nar naa takkarnaase, te yal na Yàlla def loolu tamit pour mun a gis ne gars yi mun nañoo meet si loolu nga xam ne moo nekk lii bi, final bi foofu ca biir AFCON bi. Ay sa boobu dafa doon celebration la boo xam ne qualification bi kese la Gambia qualified, coow bi bëri. Nit ñi bàyyi seen soxla. Westfield keroog mu ngi ne tep, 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 tep. Doo pour romb sax dafa nekk ay problème, surtout lan Gambia dem nañ ba final, suñ winul final bi sax, waaye suñ demee egga ba final, bis boobu xam naa ne fii Westfield tam dafa gën a takkarnaas, ñun tam ñu mun a dugga interact ak gaay, wax ñu lan moo nekk di happen foofu. Kon nu ma leen ko diggee rek, as time goes on, dinañ indi vidéo si nga xam ne yooyu leen amaloon the victory celebration bi nga xam ne amoon nañ ko fii ci ay jamono yu passé bu Gambia qualify pour dem to li nga xam ne moo nekk AFCON bi. So many people express delight, di wax ne ñoom kontaan nañ bu baax pour mun a gis for several years, at yu bëree bëri bëri bëri, Gambia ñu ngi play, duñ dee qualify to the extent of
Waa léegi doy na, waxal rek dañ dee play te Yàlla du ñu daan may ñu qualify. Now that we have it, sant Yàlla. Waaye nu ko waxee dafa garaaw.
But Dafa garaaw di. Loolu moo doon happen fii di, loolu moo doon happen. So Aïssatou, pour mun a gis ne mun nañoo stable when it comes to li nga xam ne moo nekk xaalis bi, because xaalis bi su amutee, obviously yëpp lu nekk di predict nii duñ mun a am. So foog na ne comme maybe war nañoo ubbi a GoFund bi nga xam ne képp nga xam ne loolu nga am nga mun koo dugal foofu.
Su dee dalasi la sax.
Waaw, nga dugal pour mun a jàppale, nga mun a jàppale. Xam nga toog di wax ne xaalis amul, dugal fii lii ak lii ak lii, du mun a solve issue bi, du ko mun a solve de. So it's obvious ne gars dañu war a maybe ñu ubbi a GoFund pour mun a gis ne for the national team, pour mun a gis ne xam nga nu bon Gambia su nekk diaspora yi nga xam ne ñoo nekk fii tamit, pour mun a gis ne gars dañoo contribute pour mun a gis ne team bi mun nañoo am li nga xam ne moo nekk finance bi nga xam ne boobu la gars yi soxla. Yeah, suggestion boobu baaxut.
It's a good suggestion, but now it's up to Gambians watching us to decide whether they want to help the national team, Scorpions, because it should be a collective thing. Warutoon na nekk rek a government's only doing, but then suñ amee you people out there also are willing to help the Scorpions, because xam nañ ne preparation for AFCON needs a lot of money. We will try to engage the GFF officials for their own part of the story, because probably they might have another side of the story that they're going to share, you know. And we know a good number of Scorpions ñu ngi Gambia right now.
Currently.
Yeah. A good number of them are in the Gambia right now. And ñu ngi fi, you know, going out, meeting the young players, you know, motivating them. That's all we need. We have seen the likes of Musa Juwara, Ibrahima Dabo, Abubakar Steve Tarawale, you name it. They're all here. And then they mun a dem seetaan games to motivate young players with regards to ñoom fuñ starté ak léegi ñoom tam fuñ nekk. A lot of people are seeing them as, you know, good players, making names for themselves. So probably it might help.
Or source of motivation, because ñeneen sax dangaa dem to the extent, hay, man maa nekk Steve Tarawale, especially time in do ne football su amee.
Waaw, gis nga.
Man maa nekk kii, man maa nekk kii. So it's a nice feeling pour mun a gis ne people recognize li nga xam ne loolu nga nekk di def. So lépp nga xam ne nit loolu la nekk def, I hope ne danga si war a def fulla ak fayda pour mun a gis ne nit yi mun laa recognize si li nga xam ne loolu nga nekk di yëngatu, because neexul nga nekk di def dara, kenn du la si ràññee, kenn du la xam ne kii lii ak lii ak lii. But I hope ne soo nekkee di def dara nga gis ne people are talking about you, doon na la nit ki daf ko appreciate bu baax. But Aïssa, fii dafa mel ni comme ñi nga xam ne ñoo nekk diaspora ak suñ seetaankat yi, they are not interested when it comes to football. Because xam nga soo waxee football, kon nga, ah, man football baal duma si dee.
Politique bi moo am doole. You know, we are in the politics season.
Season.
Yeah.
Ah, ok. Comme si fu mu nekk nii ñu signal di wax ne vidéo bi pare na.
Ok.
So dama bàyyi suma jongoma bi Adam Ceesay mu daal di indil ñu vidéo bi nga xam ne boobu lañu amoon victory celebration bi. Victory celebration bi nu mu neexee. Yow da nga mboote.
Man de tàngoor, xam nga sax fan laa nekk, waaye xam naa nekkuma kër. Yeah, for real.
Mbokk yi rek, welcome back. Ñu ngi am issues to indil leen vidéo bi. Waaye Aïssatou Ko, gis nga jikki Fatou Samba bi. Yow, keroog sax soo xoolee fi da nga xam ne kii keroog mu ngi pare loon lii bi. Daf ko pare bi sax soo xoolee.
Soo ñu mën a leen isi waate wigi Fatou Samba bi ñu gis ko dina ma neex de.
Wig bi, comme old time lifin yooyu noonu, supporters yooyu time boobu ñu ne dañ support lii bi, national team bi. Yaa ngi bàyyi sa xel.
Waaw, waaw, dañ ne am na ñoo xam ne dañ dee def colour sax, ñu am ci red, white, blue, green yooyu.
Aha.
That was a good feeling.
Ay, wig bi loolu la ñu nekk di fàttali. Soo ñu wane anam rek na gaaw pour mun a gis ne mun nañoo indil vidéo bi pour viewers yi nga xam ne ñoo nekk di seetaan, mun nañoo seetaan, ñu wax ñu seetaan loolu nga xam ne moo nekk victory celebration bi nga xam ne moo doon happen fii si Westfield. Yeah.
Dëkk bi. Taxi driver yi nag dañ bàyyi seen soxla, waaye van driver yi, apprenti yi, ñiy liggéey si office yi, tey kenn concentré tul, ñëpp a ngi si seen li nga xam ne moo nekk si seen internet bi di seetaan match bi. Ñu indi leen ko live si Gambian Talents TV. Wax naa leen ko, télé yi bari neen Gambia waaye bokkuñu. Bu ko defee rek ma am fii ki nga xam ne mooy Maymuna Jaaju, mu ñëw rek si angale bi. Waaye ñu ngi fii si biir Westfield, moto yaa ngi wii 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 bu dul jeex. Ñëpp a ngi wax lan, li nga xam ne mooy football bi. Gambia jox nañ ñu ndam, maanaam tey teguñ ñu gàcce, waaye ndam la ñu am. Waaye Maymuna, lii ndam la. Su ko defee, you can just talk to our beautiful viewers.
Hello, beautiful viewers. Just to remind you that you're watching Gambian Talents TV, broadcasting live from Westfield here. We are here to show you the celebration that is going on. We've seen the Gambians today, when it comes to the national team, they have a break that we call the record. For the first time, Gambia is qualifying, going to the AFCON qualification, which is African Cup of Nations right now. That's why we are here at Westfield to show you everything that is happening. We can see the atmosphere right now. People are chanting, running skelter, celebrating, and we want to take this opportunity to say congratulations to the national team and also to the entire GFF, just to congratulate them for their hard work. It's Gambian Talents TV. We are right in Westfield here, showing you everything that is happening right now. I have Hazali Jata, who is here to also talk to my fellow Mandinkas who are watching right now. I hope you at home are also celebrating when it comes to this victory, because this is our victory. Suñu ndam la. Thank you.
Ok, comme m baadiŋ moo bee kontoŋ na, comme n ka a fo la ɲaamiŋ de, bii Gambia jaŋ kuwo le keta jaŋ miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ Gambia la football karoo la, Africa Cup of Nations, miŋ ye a loŋ ko m bee meeta batu la le waati jaŋ ka a jiibee fo m be qualify la le, koyisolu naata le taata, koyisolu naata, bari ŋa koyi soto miŋ ye a loŋ ko, like, biriŋ a naata diyaamoo siyaata, but a fele saayiŋ, a nene maŋ success soto club doolu, saatee minnu to, a ye wo le fee naŋ ntolu ye jaŋ for the first time, a ye samba African Cup of Nations, miŋ ye a loŋ ko Gambia moo bee ka wo le batu. Fansolu, coachesolu, playersolu, daa wo daa miŋ ye a loŋ ko m bee ka wo to. Saayiŋ, ŋa a je ko Westfield celebration baa bi jee, ka wo moolu la motoo kono, moolu taxi driverolu, daa moo bee wo celebration la, ka taa studio moo to, doolu fele Westfield, Serekunda, daa wo daa. Woto saayiŋ finta Westfield, Gambian Talents TV, ka a bondi a la miŋ be moolu buloo kono, moolu la kontaani kuwo ka a fee naŋ. Ok, saayiŋ sa wolu be aniŋ Fatou Samba kacaa.
Waaw, kon nag, Westfield baa ngi jax, ngeen gis ko. Student yaa ngi nii, xool leen xale yi, xool leen xale yi. Ko gis. Taxi driver baa ngi nii. Driver, na nga def?
Jàmm rek kay.
Tur bi?
Waaw, ma ne Aliou laa tudda.
Aliou naka?
Aliou Ndiaye. Waaw.
Aliou, yow taxi driver nga?
Waaw, waaw, man taxi driver laa.
Waaw, Aliou, yow tey kan moo fuel sa moto bi nga nekk di dawal nii?
Man maay def fuel bi de, maay dawal, maay kontaan, suma dëkk bi moo win. Tey ñu ngi kontaan, ñu ngi expect li long time, munuñ ko am, tey ñu am ko, ñu ngi kontaan bu baax sax tey. Tey kay moom jar na ma lu nekk, you know, ñi kay moom. Yes, su ma amee xaalis sama def fuel. Waaw, waaw.
Lan nga foog moo tax ba Gambia for the first time ñu qualify?
Waaw, suñ boy dañ ko deserve. Dañ ko deserve, ñun am na yaakaar ne suñ boy ñii moom dinañ ko jël. Te coupe bi dinañ ko indi fi, incha Allah.
Xanaa ñan ñoo xam ne ñoo daan manage li nga xam ne mooy sport, foogloo gars yi mënuñ toon manage, moo tax gars yi duñ daan win?
Waaw, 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 loolu am nga lu nekk time la. Léegi suñ time la, this year is suñ time la, incha Allah dinañ indi coupe bi. Suñ boy yi moom, bii moom yaakaar nañ leen bu baax sax. Scorpion, kuñ dajee rek ñu jam la, indi la, waaw, waaw, fu mu dégg kuñ dajee rek ñu ngi koo jam rek. Waaw, waaw, Scorpion dañoo indi coupe bi, incha Allah, ñu ñëw celebrate fii nii, sister. Yéen tam ku baax la nii, no, waaw, waaw.
Xool leen, xool leen driver yi. Driver yi ñoom ñu ngi bëggee. Na nga def?
Fii laa rendee fii.
Na nga def?
Fii laa leen rendee fii. Jàmm rek.
Noo tudda?
Man, Musa laa tudd.
Musa naka?
Red Cross. Waaw.
Musa, yow tey ñu gis la yaa ngi bégee. Lu waral bégee bi?
Xaalis amul de, taximaan yi, waaye kontaan nañu. Comme ndam am na rek, lépp mat na. Rafet na.
Waaw, bul yóbbu suma loxo bi.
Non, duma ko yóbbu.
Waaw, kon nag yéen a ko gis, taximaan yaa ngi nii, kontaan. Su ko defee rek dañoo def.
Do you know what? I have to tell the Gambians, everything you see, everything you know, no matter what, everything begins with one. And then this one goal will lead us to the cup. Inshallah, no doubt. This is Gambia, oneness, you know. Scorpion gonna make it again, you know. This is beginning, and it will end like that, man.
Noo tudda?
Maa ngi tudd Sanusi Jallow, all the way from Busumbala, you know. It's my yard, Bush Town, you know. Every day I come here to work, you know. Oh, sorry for that. I come here to work, you know. Yeah, man, I'm a taxi driver, you know. This one is my brother. Come here. Well, talk, man, bro. Talk, talk, man.
Su ko defee dañoo bàyyi Xasaali mu waxtaan ak moom si Mandinka. Su ko defee rek ñu xam lan la moo wax. Moom taxi driver la.
Ok, na ke be baña.
Mbe jaŋ rek. Nte wo de fo kontaanoo. Because niŋ i ye a jiibee, m bota n na dookuu dulaalu to, ka taa maajoo jiibee, biriŋ 3 o'clock le m bota n na garage o, n na workshop to. N taata ŋa maajoo jiibee, maajoo banta, winta, kontaanoo ye a tinna ko n niŋ Boro naata Westfield jaŋ, ka naa kafu moolu fee, banku diŋ kendoolu fee, minnu ye a loŋ ko i ye footballoo kanu le, i ye sport kanu le, m bee niŋ kontaanoo, because ɲiŋ ne mu first time ti Gambia ka taa African Cup of Nations. Ɲiŋ ne mu first time ti, wo kontaanoo ye a tinna faŋ, ŋa n na dookuwo bee ka naa celebration o la jaŋ. So, n baadiŋ taxi driver be jaŋ, minnu ye a loŋ ko n niŋ i ye ɲoo loŋ ne kabiriŋ, include ali la ɲiŋ sister ndiŋo. Bii a fele n niŋ i benta jaŋ, feŋ ti fo kontaanoo, atolu cameramanolu fanaŋ, aniŋ ali la dookuulaalu, niŋ ali la entire team o bee, m be ali bee kontoŋ na, because ŋa a loŋ ali fanaŋ be ali sewo buŋ ne. Niŋ Ala sonta, kopoo ɲiŋ, a ka naa naŋ ne Gambia jaŋ.
Ok, ok, saayiŋ Gambia fele qualified African Cup of Nations, miŋ keta for the first time ti, a be play la jaari saŋo Cameroon bankoo kaŋ. Ite ye muŋ ne soto meŋ fo la fans le, players aniŋ Gambianolu bee?
Ŋa patient taa doroŋ. I ye a loŋ ntolu Gambianolu patient mu n na problème le ti. Ŋa patient taa doroŋ, anduŋ a fele ɲiŋ ne mu first time ti ka qualify ka taa African Cup of Nations. M be minister kontoŋ na, miŋ ye a loŋ no le, ka football laalu maakoyi, ka flight o londi miŋ ye a loŋ ko niŋ i pareeta football la, i ka duŋ wo flight o la, ka naa naŋ, i buka bataa kuu soto comme nuŋ to i faŋolu ka a fo ɲaameŋ. Moo le soto miŋ mu Bakar Badji ti, miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ fondinkeelu la ɲaato taa la le, puru a tinna la fondinkeelu fa meŋ wo meŋ na, i ye a soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto m be Bakar Badji tentu la wo la, aniŋ a la dookuu keloo, aniŋ mansakundaa.
Baraka baake. Ok, hani rek sa dum sa de ko rek ni mo la kaca sa nga sa, ok.
Waaw, jërëjëf. Su ko defee rek, ñu def nii rek, continuer dox dox bi, waxtaan ak askan bi. Maymuna, fu mu nekk nii, ñu ngi dox di dem biir nga xam ne moo nekk West.
Waaw, Maymuna, gis nga loolu.
Xam nga lii laa la doon wax. Man wigi Fatou Samba bi rek moo ma neex. Man wig bi rek a ma saf man.
Fatou Samba daal mooy loolu. But m baadiŋ juubelaalu, ko n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ ka atolu le ye a je kabiriŋ n na moolu fintita banta, ka taa ka moolu interview ka a je ko itolu ye muŋ ne miira Gambia ka qualify ka taa AFCON. It seems like a lot of people were happy that
Yow ñi tëdd yow war na génna nga ñu fekk Westfield, du mag, du ndaw, du góor, du jigéen, ñëpp a génn si pour mun a gis ne victory bi gars yi dañ ko celebrate. Billahi wallahi, people were very happy. Ñii dañ kontaanoon de.
And góor bi ñu mujjee wax ni, wax na lu am solo, mu ne nit yi ñu jël patient, and then mu ngi doon xaw a jéem a appreciate the efforts of the minister.
Minister. Nit yi appreciate nañ ko a lot, waaye bu ñu ñëwoon si victory bi nga xam ne boobu lañu amoon, ñu bari appreciate nañ, dañu wax ne ba day wax ne comme leadership bi nga xam ne boobu la show, loolu moo tax mooy boys yi mun a am that victory. But I hope ne it's a collective responsibility, ñëpp a ñëwoon pour work towards victory bi nga xam ne boobu la ngay amoon. But ay ñu ngi amee a comment from a viewer bi nga xam ne moo nekk di seetaan, mu ngi tudda Os 92. Mu ne, "I'm totally disappointed with the boys, but I am very sure that the GFF must have a part in this."
How do you think the GFF has a part in this? We want to know. You can still call us and tell us why do you think that the GFF has a part in this? Because understanding tamit, a lot of people say that GFF dañ dee jéem a lekk xaalis bi, you know, despite the fact that dañ dee am a huge amount of budget, you know, Waaye ñoom i neen ñoom ñoo dee jël xaalis bi di ko lekka, you know, without giving all the necessary statistics or requirements to the boys. So,
Yaa lekk xaalis fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi.
No, but if you are talking of corruption wala lekk xaalis and all, I think ne xaalis soo ko dugal in the right place, you know, with the right channel, obviously outcome bi always Exactly.
Nit ñi dañ koo gis. People will see it.
Outcome bi always, like, dafa nekka. We know the Ministry of Youth and Sports under the leadership of Bakary Badjie has did a lot of changes did occur or happen when the guy obtained his positions and everything. But I think he needs to buckle up as well.
Yes, dafa need to buckle up to gis ne the efforts are redoubled pour mun a gis ne whatever it takes yi nga xam ne moo nekk loolu lañ soxla pour ñu mun koo am. So I hope ne most of the things yi nga xam ne moo nekk di happen right now, I hope people, nit yi war nañoo come pour daal di communicate ak nit ñi when it comes to such issues, because these are some things yi nga xam ne it's very important te most of the people, they need such issues. Gambia soxla nañ li when it comes to national development. Soo waxee football time boobu noonu, dañ naan wax ne Gambia football daal ñun daal bokkuñ ci, ñun xamuñ football, lii ak lii ak lii. But in these recent years, gis nañ ne a lot of changes happen na when it comes to suñ history, si when it comes to Gambian football. So in order to keep this momentum, I hope ne all ñun Gambians yi, we all need to come together, work together as a team or work together as people pour mun a gis ne certain issues yi nga xam ne mooy difficulties yi nga xam ne yooyu leen nekk di face when it comes to Gambia si national team bi, ñun ñëpp war nañoo come ñu work together pour mun a gis ne issues yi war nañoo am work together pour mun a gis ne dañoo am something positive in future.
Waaw, jërëjëf, mbokk yi, di leen wax ne rek, suñ number si, I think we missed one of the dials, so people were calling other people's number, but we have changed it. You can still call and contribute, comme que ñu ngi wax maybe football, te football daal foo ko dégg boy ñoo ko moom ndax.
Boy capee sax dañ dee participate. Xam nga wax naa la ne wiki Fatou Samba bi man moo ma tax mu bugg a daw.
Yow dinaa la boole Fatou Samba, comme que yow daal yaa ngi toppa si wigi Fatou Samba bi rek.
Mu ne sëfu la.
Cheveux.
Mu ne sëfu la.
Cheveux daal leena moo ko manqué, daf ko waroon a paint red, white, blue, white, blue.
Pour ma support bi mun na.
Waaw.
Comme ni leen ko waxee rek, number si fu mu nekk nii, they are right in front of your screen. Xam naa pël yi ak lii séeréer yi ñoo daal di Change number si.
change number.
So dina leen wax ne number si 7028558, 7028558 mooy number si nga xam ne yooyu la gaay mun a call pour mun a contribute si football bi. Si gis nga football bi daf ma jël sax.
We are discussing about football, so si la bokk.
Ma ne football bi daf ma jël sax ba ma bugg a wax ne am football. So number yi ma leen di mooy 7028558, 7028558 mooy number si nga xam ne yooyu ngeen a call pour mun a gis ne da ngeen a mun a contribute si topic bi nga xam ne boobu lañ leen indil fii when it comes to si national team bi. Doon na loo xam ne indi na coow fi marché esot ko li nga xam ne dañ bugg a wax bëri coow, bugg a lii ak lii ak lii.
Waaw, man moom depuis démb maa ngi xuloo rek. Ma ne ko maa ngi xuloo, and people think that, you know, I am, maa ngi si side boy or so, but I am not. I know they, in one way or the other, they disappointed the Gambian
Bukan waringe si million so jupaye kuŋaŋar ama pikireti coronavirus. Coronavirus kan ka sumut kanu manje bajuta 4, bajuta 9, bajuta 5, bajuta 9, bajuta 8. Kan ka sumut kanu manje bukan ak tuku gore. Bari ni baji ke bari sumu yene tere gudi ka sumutu kati coronavirus. Tate ten tembe ɲa ji baji pikiri yen ko nem vaccine yen manje. Ano san awur na pour mana janga yo bangol na tanka fanga fo ka sumutu kati COVID-19.
Virus, corona virus, virus.
African Oriental Store, Africa, fii si biir America, ñu ngi leen fi amal seasoning ak lépp loo leen namm biir Gambia, diwtiir ak bagaasi ndekki yi ngeen soxla, canned beef. African Oriental Store andil na leen ko si seen xefi bët yi. Ba tey it amal nañ leen netetu gerte noflaay, yéet, ndawal. African Oriental Store nag mooy bitik bi nga xam ne lépp loo leen soxla mi ngi si biir. Amal nañ leen maalo, leket, tame, inde, andi cuuraay. Waaye it fàttewuñ suñ góor yi nga xam ne ni dañ tële seen néegi sëy yi. African Oriental Store indi na leen garab goo xam ne ni dina leen delloo seen kàttan. Ba tey it ñu ngi leen amal abaaya, dàll, abaaya boo munti xalaat bu jigéen ñu ngi ko fi am. Waaye it fàttewuñ góor ñi, amal nañ leen xaftaan, ñi amal nañ toobaan, cuuraay. African Oriental Store nag, bagage yii nii fépp foo nekk si biir Canada bi ak US di nga ko mun a am, ndaxte ñu ngi leen amal shipping. African Oriental Store, Africa si America, fii si Everett, Washington. Njaaxare jeex na.
Muŋ taata fo moo miliyoŋ jamaa, wolu le ye ɲiŋ peŋo taa. Coronavirus mu saasaa sotoriŋo le ti, anduŋ a maŋ a loŋ ɲiŋ mu kee le ti walla ɲiŋ mu musu le ti. A maŋ sii bo ɲoo to. Moo wuli jamaa Fatafinduu bankoo kaŋ, wolu le ye ɲiŋ saasaa soto, anduŋ a ye i faa le. Coronavirus maŋ jaaral soto. Bari fanaŋ, a kibaari diimaa mu muŋ ti, a ye penguwo soto le.
A baraka baake, caller, for that. Na technician o naame saayiŋ, i be moolu moyi kaŋ ne, anduŋ na volume, it's okay. We are sorry about that. Anduŋ ka a fo ali ye ko ne, number foloo miŋ be nuŋ screen o to, wo number teŋ, niŋ ali lafita ka kumandiroo ke rek, ali 7028558 kumandi. Ali 7028558 kumandi, ali si a je, ali si ali la contribution o dii noo. Ka a fo moolu ye ko ne atolu ye miŋ ne miira niŋ a naata ɲiŋ Scorpion o la ka ɲiŋ president o la kunuŋ kumandiroo ɲiŋ ka taa State House ye a boycott. Doolu ko nak, i ɲanta ka a ke le because i ye kodoo miŋ dii gaalu la, a dooyaata le. Doolu fanaŋ ko nak President Barrow ɲaa be tilindiŋ politikoo dammaa la ɲiŋ time o, a maŋ feŋ je niŋ a maŋ ke politikoo ti, so a maŋ tara pay that much attention to na development of the Gambia. Bari niŋ i ko sports, wo fanaŋ mu development le ti. Doolu ye a fo fanaŋ, niŋ a tara nuŋ Jammeh be nuŋ jaŋ, a be miŋ dii la ɲiŋ players olu la, duniyaa bee le be a fo la, bari ŋa a loŋ ne ko ate keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate hajaan kuwo diyaata a ye le to an extent moom daal daf dee joxe yu mat sëkk. So these are the kind of things that people have been
saying on social media, you know, people are having push and push confrontations here and there. And a lot of people also said that the boys should have just honored the invitation and go instead of boycotting it.
Comme caller bi lu mu doon wax rek, mu ne sooy liggéeyal sa réew, waruloo seet lii di mbiri xaalis or whatsoever. So loolu tamit, it's something very important ne sooy liggéeyal dara nit daal, wala yaa ngi liggéeyal sa réew, danga ko def for the sake of the love nga am for your country. But it's something very important ne comme when it comes to the issue of the finance, man loolu si loolu laa doon wax. Nga yàlla bi nga doon wax ne laa dama nekk di support lii bi national team bi si gaa luñ def. But I hope ne xaalis tamit something very important ci lépp li nga xam ne nit loolu la nekk di def. Yeah.
Baax na, Maimuna, we have a caller on the line. Yeah, hello, caller. Nakam, tur bi, foo ñoo callee? Waaw, ok, Japan. Big man. Xam nañ ne daal yow yaa nekk fani Gambian Talents, so loolu moo tax tey ma xam ne yow la di, yow sa baat kenn du koy réer.
Ok. Suma waay nga. Naka mu, si loo nekka? Tey loo am pour contribute si suñ topic bi tey? Amazing. Okay.
Yeah.
Okay. Right. Yeah, that's true. Okay.
Thank you. Big man.
Inshallah, big man. Xam nga small girl ak small man. Waa, gis nga.
Fii big lady ñoo fi nekk de.
Waa, Fatou moom dafa busy, so loolu moo tax tey ñu ñoo fi nekk di gérer.
Dañ ko daaxa fii.
Dañ ko daaxa.
Pël yi suma doom lañ.
Waa, gis nga. Te ñaari Joola nag ñoo fi toog. Waaw, baax na, dinaa ko wax loolu.
Thank you.
All right, thank you. Have a nice day. Ma ne ko, all right, thank you. Have a nice day.
Aïssa, ñu ko jaajëfal bu baax, kooku di Big Man, sun fan la bu baax, programme bu nekk dafa call pour mun a joxe contribution am. But that still, comme ni ko waxee rek, ñu ngi amee comments si YouTube bi. We have viewers yi nga xam ne ñoo nekk di watch. Kooku di Aliou Secka, mu ne, "Watching live in Dubai. I'm very disappointed with the Gambian Scorpions team boys for disrespecting our president, and they will sit down in the first round as far as they disappointed president."
Wow.
Ah, yow daal.
Really?
Boobu ëpp na de.
Ali, we will fight that.
Aliou, callal.
We will fight.
Aliou, callal ñu waxtaan ak.
You know, we
And the same person mu doon wax ne no sound, we are hearing nothing, but absolutely fi mu nekk nii work neen out si loolu di sun am audio bi. Xam naa tàmbu noonu pël yi, comme na ko waxee rek, pël yi ak séeréer yi ñoo nekkoon si sun audio si, moo tax dara nekkutoon di ñëw, but fii fu mu nekk nii work neen ko out. Yes.
Amazing.
Aïssa, kooku lu mu wax dafa rëy de.
No, man, Aliou nag foog ma fight ko. You know, I absolutely don't agree to that, you know, because we fought so to be where we are today, you know.
hard for this
So if you said that yal nañ toog si first round bi daal, man suma noppee sax bëgguñ ta dégg loolu, you know.
Def dañoo def nii.
Waaw, gis nga.
Fogal noppay.
I don't want to hear that, but still you can send in your comments and you can also call to contribute. We know how much Gambians love their own, especially with regards to such things.
you guys love football.
So we want to have a very interactive session with you. We know we don't have that much time, but you can still call and contribute so that we will also know your concerns with regards to what you think that
they should have done better.
Done better, you know, than any other thing. So
than boycotting the call. Loolu naxari na ñu bari.
Waaw, Big Man tam wax na lu am solo, mu ne dañ si war a génnee politique bi.
Yes. Xam nga fi mu nekk dañ jël politique jiital ko in everything we do. Lépp li nga xam ne loolu lañ nekk di def, dañ ko jël politique. Even nekkuñ ci time politique, dañu jël everything politicalize ko. So I hope ne loolu tam war nañ si work a lot, a lot. When it comes to national issues, dañu war a jël politique tegee ko nii, ñu work to our national development. So
can you take us through what the BBC said about it?
Ok, so ñoom tam joxe nañ a report with regards to loolu nga xam ne moo nekk boycott bi nga xam ne boobu la national senior team bi, boobu la gaay def démb, yesterday di Monday bi nga xam ne boobu la gaay def. So si loolu la ñu ne the Gambia's national football team has boycotted a meeting with the country's president Adama Barrow in a row over their bonuses for qualifying for the Africa Cup of Nations finals. Kooku, the players have written to their Gambia Football Federation, GFF, President Lamin Kaba Bajo to decline the invite to meet the president on Monday. The GFF has not responded to BBC Sport Africa's attempts to get a response to the letter sent by the squad. At the meeting, the players were expecting President Adama Barrow to hand over 11 million dalasis to be shared among all the players and backroom staff involved in the Gambia first ever qualification for the African Cup of Nations. The squad does not feel the money reflects the magnitude of its achievement, and it also concerned that accepting the money will set a precedent for the future. The team would like to thank His Excellency for the invitation, but would kindly decline the invitation to meet and the money offered, the letter stated. The players had always been happy to... Okay, we have a caller.
Okay, I think we have a caller. Yeah, hello, caller. Yeah, hello. M bi jaŋ. Yeah, m maakaŋ. Too diimaa duŋ? Okay. Yeah. Okay. Okay.
A baraka baake.
A baraka baake. A baraka baake. A baraka baake. A baraka baake. I ye miniti 5 diyaamu le saayiŋ. Moolu be lafita ka kumandiroo ke, hani saayiŋ i maŋ duŋ noo. A baraka baake.
A baraka baake. Thank you.
Thank you so much for that. A baraka baake. Moom mu ngi doon wax si wàllum nit yi buñ
jël everything ñu politicalize ko.
Yeah.
It's something very important because gis nañ ne fii daal politique bi mu ngi daal di yaaxa fii. Soo waxee dara rek ñi di jël ko def ko si wàllum politics, and I hope we all have to deviate from that. Politics dafa am time am. When it comes to politics, ñu politique ba mu ne ñu tasaaroo dem. Politics su jeexee ñu fàtte fi politics, waaye Gambia daal dafa mel ni ñoom daal.
You conclude with BBC seen report.
Yes, ba mu ne the players had always been happy to answer calls to play for the national team without expecting or asking anything in return, regardless of the difficulties that sometimes comes with it. We still have callers?
Yeah, we still have callers.
Hello, caller.
Yeah, hello, caller. Hello. Yeah, hello, caller. Oh, okay. N ka taa nuŋ break le la, yeah. Okay. Okay. Okay.
Baraka baake.
Exactly. Yeah. Amazing.
A baraka baake.
A baraka baake.
Thank you. Ñu ko jaajëfal bu baax si contribution bi nga xam ne boobu la defoon. Net si dama daal di continue with the BBC report bi nga xam ne boobu lañ génnee. Ñu ngay dem, ñu ne football is a game of incentives. Having qualified to compete in next year's African Cup of Nations for the first time in Gambian history, the team deserves to be given bonus. The team deserves to be given bonus that will motivate the players and every child who dreams of playing for the Gambia someday. The team feels that the respect and motivation given to the players fall below what is supposed to be. For the reason, the players unanimously decided to decline the invitation. If the GFF accepts the offer, it will not be doing so on behalf of the players. We hope that going forward, the players will be given enough motivation as the preparations for the African Cup of Nations continues. The Gambia managed to qualify for January's National Cup finals in Cameroon by finishing top of their group ahead of Gabon, DR Congo and Angola. And the message ends.
Amazing, amazing. And congratulations to the boys once again for that tremendous performance that they did during the qualifying round.
Yeah.
Amazing. And you know, they say that they tried to contact GFF, but no response.
To no avail.
I think that's the exact thing that happens today also, because I tried to call GFF for, you know, clarifications or if they have any other thing that they need to say, but I absolutely can't get any of their members on the phone, you know. So I think such people in such positions should at least be open up to the media.
To the general public, nekkut media bi kese, to the general public at large. Because nit ñi dañ leen soxla with regards to most of the liggéey nga xam ne yooyu la gaa yi nekk di def. So foog ma ne dañ nekk di daw nit ñi pour mun a gis ne soo amee, so when you have certain issues, you need authentic information to clarify such issues. Because mun la ñëw toog di nekk di wax lii ak lii ak lii te óorul la. So I hope ne tamit when it comes to certain issues, when nit yi suñ leen callee pour mun a gis ne dañoo am clear information from you, da ngeen war a génn si pour mun a gis ne ngeen mun a waxtaan ak nit ñi, waaw.
Te wax ne that statement said that they feel that they're below, you know, that's probably what they earn, it's not much. But like some of the callers said and some Gambians said, ñoom waruñ toon a séntu xaalis bi.
Yeah.
You know, but at times, like, they need to be motivated. We have seen the president of Sierra Leone, President Bio, giving land and then a ransom of money. Money sax, in fact.
Xaalis bu bëri.
Xaalis bu bëri mu jox ko seen players yi, each and every player. So if the players are motivated, probably this might want to help them a little bit with regards to, you know, qualifying for AFCON and going into the tournament, winning trophies for us. So nga gis ñu mun a gën a def jubilation bi, but bu fekkee Adam pare na rek, I know we have few minutes to go. Dina play video bi si guddi ñu seet boobu noonu nga gis how Gambians were celebrating when they qualify for AFCON and everything. So comme que callers yuñ ko waxee rek.
Buñ jël everything politicalize ko, buñ jël politics dugal, buñ nangu.
Te kii nii wax na lu am solo, mu ne the likes of big players in Africa, ñooñu sometimes ñoom ñoo dee fay seen own tickets yi ñu represent seen country. You know, but tamit dégg nañ ne a certain number of players said dañ leen wax ñu fay seen tickets yi to represent the country, suñ la ñëwee dañoo refund nga te duñ leen dee refund.
Loolu tam moo nekk problème bi. So fi fu mu nekk nii, soo waxee fii problème bu nekk gën a fale moo gën a worse. So which is which? Dañoo daal di gën a make things worse rek. But I hope ne lu callers yi doon wax tam, nit yi war nañ see bàyyi seen xel bu baax. Soo liggéeyal sa réew, bul daal di séntu ne comme su ma defee lii ak lii ak lii dañ maa jox. Ak tamit also di jël ab everything jël ko politicalize ko. So fi mu nekk nii, we could understand ne ñu ngi si time politics, we are in the era of politics. Every day soo ubbi radio yi, politics ngay dégg, soo tëjee everything politics ngay dégg, ñi ñaa ngay wax, ñi ñaa ngay dox si kaw politics, di def everything si kaw politics. So I hope ne tam when it comes to national development, bul jël politics boole ko.
Yeah.
Yep.
Because am na si solo.
Am na si solo bu baax a baax a baax a baax. So politics bi, comme ni ma ko doon waxee, politics bi dafa dem mu bàyyi ñu fii. Dëkk bi ñun ñoo ko moom. Su baaxee ñun la, su bonee ñun la.
So I hope ne war nañ see bàyyi suñu xel bu am tamit most of the people appreciate loolu nga xam ne loolu la senior team bi def. Appreciate tuñ ko de. Aïssa, appreciate tuñ loolu senior team bi luñ def noonu moom. Ñu bari, so many people appreciate tuñ ko. So Gambia la.
I think they need to work on that. The players also can come out and, you know, have their vision. Wala ñoom tam ñu wax why they did that.
They did so.
Yeah, because at times da ngaa gis ne, but it's very difficult for you to see a player coming out saying
lii ak lii ak lii moo tax.
Lii ak lii moo tax. Ñeneen ñi nag they fear ne duñ la mus a call for national call up, national duty su ñëwee. Loolu moo tax ñeneen ñi duñ dee mun a génn si, you know, despite the fact that they're going through some Yes, you know, challenges and everything, waaye ñoom duñ dee bëgg a génn and all.
so many things. Man xam ne loolu warut a nekk dara di. Pourtant di wax ne lépp lu la métti kay. Loolu warut a nekk dara.
Nga nekk star player tamit nga ñëw nga génn pour nga wax, next minute duñ la dee ñëw aussi pour nga ñëw playal Gambia. Foog nga ne loolu neex.
Ah, loolu de Gambia rek la amee. Ma ne loolu de Gambia rek la amee fii. Gambia
So we understand that yesterday, when these people went to the State House, 2.5 million was given to the Gambia under 20 for ñoom tamit ñu mun a am séddoo xaalis bi wala ñoom tamit, because we gis nañ ne a tournament is going on, I think in one of the countries, but unfortunately ñu ne dañ invite Gambia under 20, but they could not go. Léegi Kenn xamul.
Because of what?
GFF did not give reasons why, and a lot of people are saying ne war nañ si compete after doing a very fantastic job at Mauritania. War nañu mun a dem compete, but ñeneen ñi tam suggest nañ ne probably it's they don't have funding.
Funding bi tam mu ngi fa de.
But which is really sad. Where is all the money that GFF is having going to?
Mooy question. I said that is the question, and that is the main problem we are facing right now. So I hope that most of the people ñu jox responsibility bi, di niñ nekk nit yu open. The media is here for you. Da ngeen war a génn si ngeen discuss certain issues yi nga xam ne ñoo leen nekk di affecté within the national team. Because soo leen génnee ngeen discuss ko, so you can have help from everywhere. Xeebuñ dara, nit ñi mun nañoo ñëw ñu jàppale leen. But ay li nga xam ne moo nekk ñàkk communication bi tam doon na loo xam ne war nañ see work a lot bu baax sax, yeah.
So gis nañ the Gambia under 19 volleyball team were given half of a million after ñoom tamit buñ demee seen competition and did a fantastic job as well.
Yeah, xaalis bi daal mu ngi ñëw, but ñoom ñu ne xaalis bi buñ leen jox dafa tuuti. Xam nga suma maas yi joolaay faana faana nañ bugg a xaalis. Dañ bugg a xaalis de. Xaalis moom, xaalis dafa neex. Soo ko toppee yéene da nga yàq sa soxla.
Yeah, I am even broke sax. Man moom war naa nekk nit koo xam ne man suma mag su doon playal Gambia kay damaa wax ne xaw ma ñeneen ñi, waaye you should go and collect that money.
Waaw, yow nga dem yow kii na. Waaw, nga dem jëli xaalis bi.
Yeah.
Loolu dafa neex. So léegi comme lu ma waxoon rek, the question still remains. Ndax xaalis bi ñoom dañ boycott pour meet the president, ndax xaalis bi tam duñ ko jël? Question boobu moom nañ ko continuer di laajte gaay rek. Waaw, xaalis bi naa ñoom dañ gédda xaalis bi yépp wala lan? Because gédda xaalis tam neexut de.
Well, maybe that xaalis can also be used for their logistics, suñu waree tukki for AFCON and everything. You know, so.
Fii daal loolu mooy coow bi moo nekk di lëmbee réew mi.
Dañu am comment si Facebook bi xanaa balaa ñoo close, 'cause suñu technicien mu ñoo wan ne time is absolutely over, and we know people were trying to call. Sorry, we gave out the wrong number, because probably loolu lifin error on our side.
Yeah, suñ side la ko ñu la.
We pleading and we are saying we'll be back tomorrow again with a very hot topic. Ëllëg moom dafa takarnaas, ah.
Ñoom xam nañ ñu sax. Fu ne la ñuy fali. Ma ne fu ne la ñuy fali waxtaan ak gaay pour mun a gis ne gaay wax nañu seen gis-gis si bépp programme bi nga xam ne boobu lañ leen indil. Kon dinaa bàyyi Aïssa mu man ma njëkk a tàggatoo, xaaral ma njëkk a tàggatoo sax, because fu mu nekk su yàggee sax Adam xam naa daf ñu ñëw mu score ñu ñun ñaar yëpp. Because mu ngi toog rek ngay def nii. Xam naa ne fana fana la dafay xiif moo tax.
So bu leen ko blame, bu leen ko blame. Kon mbokk yi rek, ñu leen a jaajëfal bu baax. Li leen amaloon si biir Gambia programme bi nga xam ne tey fii ci biir Gambian Talents TV ñu doon waxtaanee lan leen foog ne moo tax Scorpion yi bu nga gis ne bëgguñoo dem uyu ko, uyu wuñ ko di président Adama Barrow si oote bi nga xam ne boobu la leen waxoon ca State House démba. Am nañ different callers, waaye ñuy jégal comme ni ko Aïssatou waxee rek, we gave up the wrong number pour mu ne most of the people ñu leen call si beneen number bi, but the right numbers moo nekkoon si seen screen si, but am nañ call si nga xam ne call nañ pour participate si programme bi. Kon ñu leen a jaajëfal bu baax, di leen wax ne biir Gambia Show la, show la bi nga xam ne from Monday to Thursday dafay daal di ñëw si waxtu wi pour mun a gis ne we are discussing certain issues yi nga xam ne ñoo nekk di affect society bi. Comme ni caller si waxee rek, buñ jël everything jël ko politicalize ko. So fu mu nekk ni ñu ngi si jamono politics, politics bi mu ngi takarnaase, everything we do is all about politics. So buñ jël certain national issues yi nga xam ne ñu jël politics am booleel si ko foofu, comme war nañoo bàyyi suñu xel bu baax when it comes to such issues. Kon ñu leen a jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne ëllëg su soobee Yàlla di leen ñëwati pour daal di waxtaan ak yéen. Kon ñu jaajëfal suñu caméra woman bi nga xam ne moo nekkoon si gannaaw caméra si di Adam Cissé, dafa bëgg a lekk. Time, time, time. Bye bye, ba suba.
Waa, jërëjëf Maimuna. Mbaadiŋ juubeelaa miŋ be meŋ juubee kaŋ ɲiŋ time. This is all we have for you today. Our time is absolutely finished, you know. And sorry, we could not pick a lot of calls because we realized that the number that we gave was not the actual number. And it's absolutely our fault. And we are actually saying we are sorry for what has happened. But comme ka Maimuna lu mu ko waxee, ko Maimuna ye a fo ɲaamiŋ, sooma fanaŋ m be muru la naa le jaŋ, aniŋ sooma m be topikoo miŋ naati la, a be ke la topikoo interesting baa le ti. So it's going to be a very hot topic. Bari Maimuna ye a fo le, anduŋ n na kumandiroolu soto jaŋ ne, minnu ye kumandiroo ke, i ye a fo le ko this is not the time to politicalize such things, but we are also pleading to the National Sports Council and also the Ministry of Youth and Sports, GFF, to at least ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax si wàllum sports bi, because xam nañ ne sport bi nekk na loo xam ne a lot of young people are engaged in sports, te nekk na loo xam ne lu am solo la. So if young people are taking their time, you know, doing sports and everything, it's because they love what they're doing. So lii nekk na loo xam ne gars yi dañ si waroon a bàyyi xel bu baax a baax a baax. And we are still congratulating the Scorpions for that wonderful job. Keep it up, you guys. We need that trophy to come to the Gambia and still celebrate, because we still have hopes that you guys will go out there and do your best. We are also urging the government and also philanthropists. We know the government can do it alone.
Alone.
So come out if you want to support this national team so that we can have the best team that we need. The team spirit is there. All they need is motivation, like you said, And support as well.
and support.
It's not that they boycott the president's call. No, it's because of probably they feel that that's the right thing to do. So that's the reason why they did what they did. But still, we are still proud of them, and we wish them all the best in their upcoming games for the Africa Cup of Nations. Until we come here again tomorrow, it's a bye.
African Oriental Store, Africa, fii si biir America, ñu ngi leen fi amal seasoning ak lépp loo leen namm biir Gambia, diwtiir ak bagaasi ndekki yi ngeen soxla, canned beef, African Oriental Store andil na leen ko si seen xefi bët yi. Ba tey it amal nañ leen netetu gerte noflaay, yéet, ndawal. African Oriental Store nag mooy bitik bi nga xam ne lépp loo leen soxla mi ngi si biir. Amal nañ leen maalo, leket, tame, inde, andi cuuraay. Waaye it fàttewuñ suñ góor yi nga xam ne ni den tële seen néegi sëy yi. African Oriental Store indi na leen garab goo xam ne ni dina leen delloo seen kàttan. Ba tey it ñu ngi leen amal abaaya, dàll, abaaya boo munti xalaat bu jigéen ñu ngi ko fi am. Waaye it fàttewuñ góor ñi, amal nañ leen xaftaan, ñi amal nañ toobaan, cuuraay. African Oriental Store nag, bagage yii nii fépp foo nekk si biir Canada bi ak US di nga ko mun a am, ndaxte ñu ngi leen amal shipping. African Oriental Store, Africa si America, fii si Everett, Washington. Njaaxare jeex na.
I know.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are from Kartong to Koina with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.